Waaw, ministre Matar Ba mooy ñëw noonu. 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 Khadim Gadiaga lay seen noonu. Ah, dugub bëri na coow de. Dugub bëri na coow de. Cheikh Sarr Ngom. Délégation ministre mooy dugg noonu.
Laissez les gens venir. Bala ñu ñëw.
Bëri na coow. Eh, Khadim a ngoog, président Khadim Gadiaga, président Rock Énergie. Rock Énergie, naka blessure bi? Maa wër na blessure bi, maa wër na.
Non, mi ngi tane.
Ah.
Mi ngi tane, mi ngi tane bu baax.
Mu ngi tane bu baax.
Waaw, yàlla yàlla yokk tan. Ba buñ koy bëree, ñaari mbër yëpp am.
Am dëgg la, mais ñan la ngay wax ñu ne Modou Lo blessure diplomatique la?
Mais bàyyi la après ñu def protocole, ñu def
Mais lan ngay wax ne Modou Lo blessure diplomatique la, blessure diplomatique la am?
Non, ah non, loolu amul.
Dëgg la.
Lamb la, ñoom ñaar dañu war a bëree. Blessure day arrivé si sportif ak ñëpp.
Dëgg la.
Loolu moom ku ne xam na ko. Li dal dem Salah. Dafa blessé génn. Boo blessé da ngay faju ba wér ñëw bëre.
Dëgg la.
Mook Ama ñoom ñëpp ay doomu ndey lañu, lamba leen boole, dinañ bëre incha Allah.
Dinañu bëre.
Waaw, dinañ bëre ci
Modou Lo day am beneen adversaire avant wala day bëre?
Non, bàyyi après yow dinañ waxtaan.
Dañuy waxtaan. Ah eh, sama copain ngoog, ça c'est mon frère. Mon frère, ziar naa la.
Maa lay delloo ziar.
Naka waa Tëngéej? Naka waa Tëngéej? Monsieur le ministre, nga ñëw ci gala Mo Gates.
Comment ça va?
Ça va bien. Nga ñëw ci gala Mo Gates, nan nga ko jàngatee tey?
Ah.
Gala Mo Gates bi, loo ci jàngat?
Mais maa ngi soog a dugg si, mënuma jàngat dara. Mais xam naa daal ne lu baax la ci mbër yi.
Dëgg la.
Parce que combat yi bari na. Dañuy ñaan rek mu jeex ci jàmm.
D'accord, jërëjëf.